Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam, ñaanal sunu sëriñ bi dox sunu digganteeg yonent bi te mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif. Sëñ Babacar Sy nee na bi ko yonent bi feeñoo la bàyyi ñëpp te topp maamam. Di ñaan martabaam ak darajaam ak tedd ngaam yàlla na dott ci suñun ñun ay taalibeem te bëgg a doon njabootamit. Ñaanal xalifaam bu tedd ba di Seex Seydil Xaaji Malick Si Maodo, nga xam ne Alaaji Mansour mu mag nee na day dund dinu tëbb, dee dinu tëbb. Huwal mumidd lana min faydi nicmatihi xayyan wa mayitan yaumul kullu jadwaahu. Ñeent moo am, dafa am lu ñu tuddee xayyul xayyi, am lu ñu tuddee xayyun mayitun, am lu ñu tuddee mayitul xayyi, am lu ñu tuddee mayitun mayit. Nit Yàlla dañ ne wax ne ñeent yii la doomu aadama di dund: xayyun xayyu, koo xam ne day dund dee di dund. Am kuñ tuddee mayitun xayyi, am koo xam ne bi mu génn àddina lañu xam cëram muy dund. Am koo xam ne xayyun mayitun xayyi la, dafay dund waaye dundam gi sax dee ko gën, mooy ku nit ku nu bàyyiwul xel. Am koo xam ne mayitun mayit la, dundam deewoo ko gënaloon ba dee fekk su ko mu far dee ñëpp fàtte ko. Alxaaji Mansour nag nee na Cheikh Alxaaji Malik xayyul xayyu la, bi muy dund ak ñun ci jëmmam mi ngi dund, waaye bi mu deewee it ruuxam mi ngi dund ci ñun. Ñaan yàlla na Yàlla tëbb nu ci barkeem. Xalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waxtaan bi nag 15 minute la rek, ñu baal ma ñu waxtaanee ñaari nit barkeelu ci seen faatu, muy Cheikh Seydi Mouhamadulil Mansour borom daara ji ak Cheikh Seydi Mouhamadulil Moustapha Sy Djamil. Sëriñ Moustapha Sy Djamil nag mooy tawu sëñ Babacar Sy ci góor. Mu ne sëñ Babacar Sy nit ku doy waar la. Seydil Hadji Mag mi ko jur rekk ko xam. Moo ne Alaaji Malick, papa maa yëg nga ne ci xadratul xëy bi laa gis car leer muy reflété wu. Ma ñaan Yàlla ne ko Yàlla kii laa bëgg mu jur ma su may ñëw ci suuf. Seydil Hadji Mag ne ko Babacar Sy bi nga ma ko demandé ci laa la ko nangul. Man ko bàyyi maa yëg nga ne boo ma juruloon la dil yonent bi la dal Cheikh Tidiane ci yonent bi moo may dal. Mooy damay jàpp ne dundu xadara rek a neex, ma toog ci xadara ba dootuma wàcc mukk. Cheikh Tidiane loolu la jàppoon ne du ñëw ci suuf mukk. Yonent bi digal ko nag ne ko faaw nga wàcc ci kaw suuf dimbali nit ñi. Amara nabiyu imaamana bi tanazzulin li ifadatil axlaaqi bil wirdil jalil. Cheikh Tidiane wàcc ci kaw suuf ci ndigalu yonent bi. Sëñ Babacar Sy it wàccam ci kaw suuf ndigalu Seydil Hadj Malick la. Li koy firnde mooy xalifa sëñ Babacar Sy Cheikh Al Hadj Omaril Foutiyu moo ko demandé Cheikh Tidiane. Seydi Hadj Malick dafa war a dem Barzak, moo tàggee boppam nag. Cerno Saïdou Nourou Tall nee na ñaari at li jiitu faatu Cheikh Al Hadj Malick, Maodo toog ak man ne ma Saïd, ma ne ko labbayka, mu ne ma at mii ni dugg si bu dellu si bisu talaata ci weeru juin bu amee 27 fan sama ruux ci lay dog. Cerno mu ne ko labbayka, mu ne ko bu may faatu jàllaabi bu maron laay sol, fu mu la mën a fekk na nga ñëw. Cerno Saïdou Nourou Tall nee na ñu dugg at mi, at ma ca topp Maodo at mam ko waxoon nee na mu jege si Tiwaawan. Mu ne ndax lu ma mës Maodo mës a wax dëgg la. Nee na bu ñu duggee, bi ñu duggee ci weeru juin la ma wóoluwaat ne ma Cerno mu ne woon la bayka, mënuma li ma waroon dese ci àdduna yëpp mat na.
Xalifa Cheikh Tidiane nag, mag ñi daje nañu ca kaw ba def seen réunion. Cheikh Al Hadj Omaril Fouti pesé na fa candidature Babacar Sy, te yonent bi nangu na ko, Cheikh Tidiane nangu ko. Thierno Saïd ne ko lu tax ñu nangu ko? Mu ne ko parce que xool nañ critère sëñ Babacar Sy, li ko dalee catu karawam ba ci catu weewam, musul def lu seef lu sof Yàlla. Cheikh Tidiane nangu na mu doon xalifaam. Moo tax sëñ Babacar Sy, loolooy sababu Cheikh Al Hadji Malick bindu ko lettre ne ko il fallait que nga ñëw pour mu informer ko. Sëñ Babacar Sy agsi, Cheikh Al Hadji Malick ne ko waaw, mag ñi de daje nañu, wax nañu nangam ak nangam. Sëñ Babacar Sy ne ko ci sart ñu nangu ne ci sama xol kenn mënatu koo occupé ku dul yow Cheikh Al Hadji Malick. Wa qalbi fi l alaqati xad kafaani, ana wallahi xaqan fi kafaani, fa ashir ya muashiru an batain in ixtartu bi taashiri ljanaani, fa daarik bi salimiyatihi shawqan ala tihi sababata yàlla aani. Sëñ Babacar Sy nee na waxal bi sama xol man Babacar Sy fi l alaqati ci relation xat kafaani, Seydi El Hadji Malick doy na ma ci sëkk. Am na koo xam ne ku ko gëm mu fees sa bët. Ana man sëñ Babacar Sy, wallahi maa ngi lay giinal ci Yàlla, faani ku jeex la xaqan ci dëgg-dëgg fii ka ci yow Maodo. Sëñ Babacar Sy ne nag bu fekkee sama xol da nga koy dañ koy tong-tongal di ko séddale, yow miy séddale gaawal. Fa ashir yaa muashiru an batain in ixtartu bi taashiril janaani. Boo yéexee pour séddale cër bi sama xol, kenn ku nekk bi nga ci am, jàppal ne man sëñ Babacar sama cofeel gëlëmti la ci Cheikh Al Hadji Malick. Fa daarik bi salimiyatihi shawqan ala tihi sababati yàlla aani. Talaata bi jot, Cerno Saïd nee na Cheikh Al Hadji Malick wóolu njabootam gi yëpp ñu toog. Boobu mi ngi doon silmaxa ndeysaan, bi muy dem barzaq silmaxa la, parce que moo ko ñaan Yàlla. Cheikh Al Hadji Malick moo ne Yàlla yar naa sama catu karaw ba ci sama catu wee, yëguguma ne def naa fi loo soob lu la naqari, waaye bët dina xool lu neexul Yàlla. Ma doon ñaan nga muurul ma samay bàkkaaru bët, ndax bu may dem ci bàmmeel bëgguma ko yóbbaale. Di ko dàggan Yàlla ba bi mu desee 3 ans ci kaw suuf mu war a faatu, ci la doon silmaxa, te ci la taalif Kifayatu Raghibin, taalif Ifhamul Minkurul Jaani, taalif Xilaasu Zahab ci silmaxaam. Cerno Saïdou Nour nee na njaboot gi yëpp teew, mu ne Cerno Cheikh Alxaaji Mag teg benn loxoom. Alxaaji Mansour mag nee na Maodo mën nga kaa fekk ci basang, lem basang bi lemaalu ko daw ak moom di ko yóbbu te doo ko yëg, ngir jeex takk ci Yàlla. Naxiilu jismin tawilul baa'i mu'tadalun wa jawharun sawtuhu fii tuuli uznaahu. Alxaaji Mansour nee na Maodo daa jaamu Yàlla ba naxiilu jismin doo làmb ci yaram ba suux ba daj ko fa. Cerno Saïd nee na Maodo teg loxoom ne ma Cerno, ma ne ko labbayka, mu ne ma tegal sa loxo. Cerno Saïd nee na mu teg loxoom, mu ne sëñ Babacar Sy na teg loxoom, sëñ Babacar teg, Alaaji Abdou teg, Alaaji Mansour teg, Alaaji Abdou teg, Maam Habib teg. Mu ne ko Cerno an sa loxo càmmoñ? Mu ne ko mi ngi nii si. Mu ne ko jëlal nga teg ko ci suñu kaw loxo, bu fekkee ni ñi amel naa leen àq ëllëg buñ koy taxaw ci kanamu Yàlla nga seede ko. Ah, sëñ Babacar Sy ne ko nag bu dee doon gàcce nag doo ko def, waaye dadul gàcce. Moo tax Alaaji Mansour wax ne law kaanati dunya mahalla iqamatin la qaama fiha arifu samdaani. Mu ne àdduna bu doon nit dafay sax, kon Maodo fii lay sax ak ñun ba yowmal xiyaam. Cheikh Alxaaji Malick faatu, sëñ Babacar Sy wuutu ko. Sëñ Babacar Sy nag taawam Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil moom la tuddee yonent bi. Te attention nag, Maodo defar na Dakar mais amuloon garantie, tamponné garantie Ndakaaru. Sëñ Babacar Sy yëg ne leer baa ngi folote wu.
Mais xolu Sénégal Maodo defar na ko, mais amul tampon garantie. Sëñ Babacar Sy jël sëñ Moustapha Sy Djamil dëj ko Dakar, mu doon seen garantie. Moo tax sëñ Mansour borom daara ji ne ko sakkanat Dakara bi izni cheikhi walidihi saidat biha sukkaanuha bi amanin. Sëñ Mansour nee na sakkanat Dakar, sëriñ Moustapha Sy Djamil toog na Dakar bi izni cheikhi yi ci ndigalu sëriñam, walidihi te muy baayam, saidat bihi yëgal ne waa Dakar yëpp texe nañu, sukkaanuha bi amaanin bi ñu tëddeeg sécurité bi muy te muy Cheikh Sidi Mouhamadil Moustapha Sy Djamil. Nga xam ne deewam Alaaji Abdou Yàlla Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh la ko wan. Alaaji Abdou nee na moo tëdd guddi gént ñu ne ko yonent bi faatu na ban koy defar ci margo bi te yaa ko war a jullee. Nee na altine lu ko gént, gént gi jaaxal ko lool. Nee na mu xëy talaata même gént répété waat, ñu ne ko yonent bi faatu nag te ku dul yow sañul tim yonent bi julli ko. Alaaji Abdu nee na ñu xëy àllarba fajar ñu woo ko ne ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha faatu na. Nee na ma xam ne kooku la ma Yàlla doon wan. Raaxal jamilu ilal jalili mulabbiyan.
Raxal jamilu ilal jalili mulabbiyan.
Alaaji Abdu nee na raaxa dem na, raaxa laxasaayu na, aljamilu ki rafet ki doomu Serigne Babacar taawam te mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ilal jalili.
Lamma daahu rabbu zu subhaan.
Ilal jalili wuy Yàlla, lamma daahu bi ma ko woowee arabbu Yàlla zu subhaani Yàlla mi borom sabbal.
Naadaahu yawma al-arbi'aa'i sabihatan.
Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh nee na naadaahu woo nanu Serigne Moustapha yawmal arbi'a bisu àllarba sabihatan suba teel ñu woo ko téléphone tàggi ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha.
Fa ajaaba mawlana biduni tawaani.
Fa ajaaba mu wuyu mawlaana boroomam, mais xam nga lu doy waar, bi duuni tawaani ci lu dul yéexee. Pape taaliba Cheikh Tidiane sens bii la am muy ñaar tariixa bi nit daf ciy toll bëgg bis bi mu war a faatu ñaan ko Yàlla, Yàlla nangul ko ko mu xam bis bi muy faatu. Xamoo ko, Cheikh Tidiane nee na ma bàyyi ba ngay faatu xamal ne la tey ngay faatu jox la wilaaya bi nga war a jot ci tariixa bi faatu. Am na koo xam ne bi muy faatu lay jot ci wilaayam, am koo xam ne dund day dund xam wilaayam, am koo xam ne dañ koy defar wilaay du xam ne moom wëlluy la, waaye bu fa balaa moo faatu Cheikh Tidiane xamal ko ne ko cëru wëlluy sangam nga toogee.
Liyuriyahu ma qad kaana qaddamahu Anas fi Seydi Jamil.
Alaaji Abdu ne li yuriyahu ngir ñu wan Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy maa lépp loo xam ne xat kaana dëgg nekkoon na xaddamahu doon ko jiital moom Serigne Moustapha.
Min al a'maali birran taalibi ridwaan.
Min al a'maali ci ay jëf birran yu baax jamil daal taaliba ridwaan yi. Alaaji Abdu nee na boo bëggee gis ku sàkku ngërëmul Yàlla ba am ko jàppal Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Djamil.
Wa jamilu xalif.
Alaaji Abdu nee na wa jamilun Serigne Moustapha Sy Djamil xalif bàyyi na wuutal na.
Ba'dahu.
Ba'dahu ginnaawam.
Ma yujibu al-baqina.
Maa ay doom yoo xam ne yujibu yéem nañu albaaxiina ñi ñu bokkal génération ay jamono.
Min biidin wa min suudaani.
Min biidin suñu weex wa min suudaani ak ñu ñuul. Damay am ku may toog di seetaan ak moom télé.
Waaw.
Ensemble Alaaji Mansour Jamil jug di wax. Mu ne ma mais njabootu Alaaji Maalik gi nag danoo jàng de. Ma ne ko jàng dafa am ak fatxu. Ma ne ko Tiwaawoon jàngunu danoo am fatxu, di leen ubbil xam-xam. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin góor gi Babacar Diop bu njaxeer daa ñëw ne sëñ Babacar Sy Abdul Aziz mi gàcce dina la dal ci moom ndax ay moromam yépp ñu ngi génn jàngi, Abdou mi toog fi. Mu daaneel sëñ Babacar Sy ne ko Babacar, mu ne ko la bayka, mu ne ko xam-xam buntu la te kun ko ubbil nga gis ci jël ci li nga ci war a jël. Mu ne ko te magasin wu xam-xam jugul ëttu Alaaji Maalik, bu jotee ma ubbil ko Abdou Aziz mu jël ci lu mu ci soxla. Fatxu ubbi ko ci wàllu xam-xam moo dal Tiwaawan.
Sëriñ Mansour borom daara ji dafa mës a toog ci daara ji di jàngale, jékki-jékki di lire benn téere, mu jaaxal ko, mu ne ñukk jug bërët dugg sëñ Babacar ci néegam. Sëñ Babacar Sy ne ko lu xew? Mu ne ko damaa xam ne martaba bi ma liir bi ma gis tey, loolu naka la nit di dundee ba am martaba bu toll noonu papa. Sëñ Babacar Sy ne ko xanaa Jawahirul Xamsa nga ko gisee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko doom dallul, martaba boobu bi ma ko weesoog léegi mat na 20 at. Te sëñ Mansour attention, daan na wax naan ñett yi moom Yàlla boole na ma ci. Mu ne buñ nee Alaaji indi ko lettre Sénégal, mu ne Cheikh Alhaaji Omar Fouti lañu ko yóbbul wala sama maam Alaaji Malick. Mu ne buñ nee xalifa nag ku ñemewul Yàlla jël lettre bi yóbbul ko sëñ Babacar Sy ndax cëram la. Waaye muñ nee borom daara ji nag loo may iñaane iñaane indil ma Tiwaan fekk ma fa jox ma ko. 30 ans ci daara mosuñu laa laaj masala boo delloo. Su ma saan di jàngale ba yëpp ci téere alaaj mag dana ah faxrul kumali allazi laa yu daaha wala yu baaha lahu yaddu tuula wal gaayatul quswa wal malja'u wal mawa cheikhul masaaiqi fi lislami wa diin in qaama qaama bi wa in qaada qaada maa allah wa in taxarraka taxarraka maa allah jamia umurihi illa allah wa fillah wa billah wa illa allah.
Jàppal ci lii.
Billahi.
Ma wax nga gëm ko te def ko muy gànnaay ci yow te yombi na seytaan.
Borom daara ji yaa majma'al daarayni yaa alamal
Sëñ Mansour yow ñi ñaa ngi lay santal ilaahaka
daiman
mu dooli la may bilaa
يا علم
Cerno
Bi ma siifee Moustapha yonent bi ma ne leen altine la juddu faatu altine, Cheikh Tidiane juddu alxamis faatu alxamis, Serigne Mansour juddu samedi faatu samedi. Sëñ Mansour mi ngi juddu le 15 août 1925 weeru muharram, bu dee ci weeru arab mu juddu 25 muharram 1344. Xoolal bi muy faatu 87 ans la dund. Soo jëlee 87 boo jëlee 8 plus ko 7 15 la lay jox. Mu juddu 15 août dund 87 ans, boo ko déchiffré mu jox la 15, mu def ci xilaafa 15 ans dooru dugg bàmmeel. Mi ngi faatu ci weeru muharram le 24 muharram la juddu le 25, bi muy faatu ci weeru muharram la faatu le 24, bi ñu koy dugal ci bàmmeel le 25 muharram lañ ko dugal ci bàmmeel, ci la juddu woon. Serigne Abdou moo netti li ma dégg mu ne Serigne Mansour hôpital bi mu faatoo li fa tuub ba ci médecin bi ko tiimoon di ko faj bis boobu la dugg ci islam, parce que nee na musul tiit musul tiim nit ku faatu ku mel ni Serigne Mansour. Nga xam ne ñoom dem nañ ba sañu ñoo wax ne kii dafa faatu parce que gisuñu benn jeexantal bu wane ni kii daa faatu. Moo tax bi ñu ko yóbbu sëñ Mansour reyante na ba sonn, sëñ Abdou reyante na ba sonn ne bu mu dem, mu ne parce que am na xalifa Cheikh Tidiane fu muy toll buñ ko tiimee rek mu gédd àddina. Nga xam ne moom bi muy dem xamoon na ne du dellu si. Moo tax Tiwaawan ku nu way rek wayantuwul la. Bi ñu koy jox xilaafa gi dañ ne ko bushraakumu, bi mu faatoo Bachir ko jullee, Cerno Bachiru Taala ko jullee, bi ko Alaaji Abdu di jox xilaafa gi bushraakumu la ko wax, te Bachir mooy bushra. Bi ñu koy jox xilaafa gi dañ na ko mbégte ñeel na la, bi mu faatoo ki tudd mbégte moo ko jullee, muy Cerno Bachiru Taal. Nga xam ne keroog bi ñu koy jullee ci nga xam ne sëñ Abdu ko am fulla la, njabootu Cheikh Tidiane taxaw mu ne leen Cheikh Tidiane la sunu maam gëm, waaye nag ñun sunu sirse la Cheikh Al Hadj Omar Fouti la.
Te kii mooy xalifa Cheikh Al Hadj Omar Fouti yi, muy Thierno Bachir, kon mooy jullee Serigne Mansour. Buñ paree ngeen jël kàddu sànni njaale. Beneen bi mooy taxawaayu Serigne Mansour kër Cheikh Al Hadj Malick. Bu dëgg dee dëgg rek, jëmmi burdu sëñ Mansour la woon. Jëmmi bu gàmmu sax nag, gàmmu, jëmmi gàmmu nga xam ne day làmbaale burdu. Ah, nga xam ne bu musaana toog ci fauteuil bi, li muy dégager ci xam-xam, da ngay xam ne kii leneen la. Koo xam ne waxuma sax dara, waaye lexmeraat sax da nga koo mokkaloon, mokkal téere yoo xam ne kenn du ko mokkal, dañ koy comprendre, moom daf ko mokkaloon. Doon na wax naan ñeent yi sëñ Babacar Sy ma ko defal. Jigéen gu mënta am doom, man Mansour su ma ko gisee mu am doom, mu ne Babacar Sy ma ko defal. Mu ne faj dof, Babacar Sy ma ko defal. Oustaz Alioune Sall mi def na témoignage ci moom, ci ni mu fajee magam ba. Waaw, nga xam ne leneen la, nga xam ne jël loxoom rek teg ko ci mu dem. Ahmed Sarr mi ngi may netti ne ma mës nañ faa indi ku dof koo xam ne ñu ngi toog, sëñ Mansour egsi ne kii doful de, day tuux, na ko bàyyi, bu koy bàyyi di wér. Nga xam ne nu ne la doon fajee nit. Ah, mës na dem Louga fii ca Ñomre, waa daayira Mutahabina Fillahi bu Ñomre doon ko ziar si, taxaw ci bunt bi di waxtaan ak président bi, ñu xeeb la ñuy jox sëñ Mansour. Sëñ Mansour jékki-jékki ubbi bunt bi, fekk leen ci bunt kër gi, ne leen di ziar ci sëriñ di ngeen xeeb li ngeen koy jox, te mu xam li ngeen koy jox, indi leen ko ma jël ko, maa ko moom, doy na ma sëkk. Casamance, nga xam ne bi muy dem Màkka, mu ne Cheikh El Hadji Malick moo ko feeñu ne ko demal Casamance, demal Louga, jaaral Jaksaaw, dëkk yi mu jaar yëpp nee na Alaaji Malick ko feeñu ne ko balaa nga dem Màkka jaar fa ba pare. Nga xam ne moom demoon na ba yëg ci mujjantalu dundam sauvetage àdduna la woon. Sëñ Mansour da daan wax sax nit benn kàddu, naka te kàddu googu mooy defar nit ki. Ah, benn nit mës na ko di testé, toog ci jotaayam, Pape sëñ Mansour àbb big, waa ji jékki-jékki luxus big fi mu toog sànni ko sëñ, jox ko sëñ Mansour, ñu jottali ko jox ko sëñ Mansour, teg bi ne leen big laa wax, big big. Gaa yi xool xam yaakaar na big bi day kalak ñëw, ñu am ko jékkati big jox ko sëñ Mansour ne waaw koy maa ngi door a yor big. Kenn kenn di ba waaj a agsi, mu ne ko fii li nga fiy jaay yëpp am na fi, waaye doon ko dul utiliser. Li nga fiy jaay yëpp am na fi, waaye doon ko dul utiliser. Nga xam ne Tiwaawan bu ñu doon feeñal seen bopp ñëpp nëbbu. Bu benn taalibe gis lu xew ba mu jaral la nga wax lenn lu lay dogloo ci tariixa bi. Te fii ñu toll nag dafa am martaba bu yëngu, te ku ci wax lu waxuwul martaba bi duma la. Yëf yee toll noonu de. Fii kër gi ku fi nekk xalifa ak dafa am xaal booy toogee ci xilaafa gi. Sëñ Babacar Sy ak sëñ Babacar Mansour mi ñoo bokk benn xaal buñ toogee ci xilaafa. Parce que sëñ Babacar Sy bi muy toog, mag ñi gëmoon Alaaji Maalik yëpp gëmuñu ko, parce que dañ nekk ñoo ko mag fuuf ci at 36 ans la am, bëgg ñoo jiite te nu ànd ak bàyyam ba toll fii. Sëñ Babacar Sy ne kaay boo mag ñi bu ñu ñëw, mu ne la ñaari fauteuil fi am, fauteuil sëriñ te toog naa ci, ak fauteuil taalibe, ku ci dëjuwul Babacar Sy dëj la ci. Fulla googu la doxee. Sëñ Babacar Mansour nag joor jukka Yàlla pattak organisé wu. Bu wax ji bëree du moom, waaye bu jëf ji bëree mooma. Fan yi dem na tudd koo xam ne ku ñu baal ma ci wax ji, ku ñàkkaloon solo, naka te danaa ñëw këram nii rek mu koy gis nii. Habib doomam ne ko diw de mooy tudd, fa laa bëgg a dem papa, di ko tàggu. Mu ne ko waa baax na. Habib nee na balaa maa àgg fekk fa papam ñu ñoo egseendoo. Waa ji laa jooy tudd yëpp doxewul xalifa Cheikh Tidiane, te yëf yi fa la toll nag. Am na bi muy door a toog li mu wax leer na, taalibe laa comme yéen. Oyof teem léeg-léeg mën na cee lakk ñu bari. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sëñ Mansour ko, sëñ Bay Mansour ko raw junni yoon ci wàllu Yàlla, nga ñëw nga toog ci kaw mu toog ci suuf, bàyyi la kàddu ngay wax te tiim ko. Ah, benn mag ne woon na ma doom, ma ne leen la, munu ma, ma ne ko labbayka, munu ma sëñ Babacar Mansour mii buy dox ñi ko jege ñëpp xamuñu ko, ndax li koy topp ci jinne moo ëpp li koy topp ci nit. Da ko dond ci bàyyam Alaaji Mansour. Mam Xaaji Mansour wànneen na wànnent bu metti ba gisatul. Benn nit dugg ci néegam di ko sàcc. Alaaji mu may sëñ bay Alaaji Mansour na ko kooku diw, kookal la, kookal la. Waa ji na tekk, mu ne ko diw, xanaa waxuma ak yow, tudd turam. Loo may bañ a faale, man nga xam bis, man ma xam ñaata at nga war a dund ak bis bi ngay faatu ak imam bi la war a julle, nga may nëbbatu.
Te loolu moo dal taawul Cheikh Al Hadj Malick Sidi Ahmed. Sëriñ Sidi Ahmed da nit da ko daan romb jigéen mu woo la ba nga ñëw ne la sa sëy bi di nga ci am ñaari doom, sa doom yi at sàngam la ñuy sunu màggee nangam ak diw nangam lay am, diw nangam lay am ci liggéey, diw day tekki, diw di tekki, yow bis sàngam ngay faatu. Ko daan wax xaaliyan da ko daan dikkal moo ko dem yoonam. Te pourtant werante na ak sëñ Babacar ci masala, sëñ Babacar Si ne ko dog nga, sëñ Babacar Si ne ko boo insister dog ci tarixa bi, te sëriñ si dem ak sëñ Babacar. Mu dem wax ko Alaaji Maag, Alaaji Maag ne ko su ma ko waxoon dama yeeslu donte waxuguma dog naa, te mooy turandoo sëñ Babacar Mansour mi. Kon nañu bàyyi xel xadar bi. Ci waawoon nag sëriñ Abdou daf daan wax naan dafa am ay feu vert ak feu rouge, mu ne nag doo leen gis nii ñu tàpp leen di signaler, waaye mu ne taalibe bu nekk war ngaa xam xàmmee kër gi feu vert ak feu rouge yi ba nga yem ci. Ah, taalibe yem ci taalibe mu doy sëkk. Ah waaw, ñu yem ci taalibe rek, lu coow li bëri bëri ñu bañ cee bokk. Waaw, lu coow li bëri bëri ñun ñu bañ cee bokk te nekk taalibe te jëfe nag. Li yàq kër gi nag mooy ñun ñëpp dañuy dund melokaanu kër gi lañu gëm, fekk gëmuñu ko. Sëñ bi taaliba Cheikh Tidiane du lii li xew nii tey. Taaliba Cheikh Tidiane mooy ki Cheikh jaral fajar jot nga dugg ci jàkka ji wasifa, bu àjjuma jotee kenn du la gis nga taxawaalu, nga dem xadara ji toog ci malaan mi. Yëf yi foofu la ne. Guddi gi nga toog mos tuuti ci salaatu fatiha door a tëdd, parce que yéen salaatul fatiha bi ngeen di zikkar ci seen deret lay dox. Ku ko ci zikkar ba am ci doom, doo am doom yuy dem safara. Amul. Cheikh Tidiane ko wax, moo ko garanti. Ku koy zikkar doo am doom ji dem safara. Te tarixa bi ku fi bëgg a jëriñu nag, il faut que nga ñeme di jug fajar, boole ko ci sa yitte. Fala budda dañuy yeewu fajar, mënta ñàkk. Jug fajar zikkar mos tuuti door a xëy. Sëriñ Abdou, fan yi maa ngi gis vidéo bi nit ñi di tasaare ne dee leen wasifa, wasifa gu wir, lazim lazim gu wir, jug fajar jaamu Yàlla, bu ngeen paree uti li ngeen am. Ah mais loolu lay tarixa bi moo fi ne. Bu nu bokkee ci coow li te xamuñu lu xew it, ñu nag ñuy coow ñoo yem. Waaye bu nu xamee li xew dina yëg ne coow li ak li xew du benn. Te kilifa yi fa lan toll. Taalibe day moytu commentaire. Mouhamed, sànq bi may ñëw dama doon jàng Faakihatu Tulaab, Cheikh Al Hadj Malick wax ci wax ju am solo ne mu awilan fi xawlihi li man bëhëm taazimuhu fi qadrihi xaddin taxam. Mu ne Alaaji Malick nee na sa sëriñ warta wax nga commentaire ci waxam. Loolu nan ko bàyyi xel bu baax, sart la ci tariixa bi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Ñu ngi jéglu baax, xaw noonu xaabaabal nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.